Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci turu Sëriñ Muhammadul Muntaxa Mbakke, xalifatul aam li tariqatil muridiya, ak ci ndigalam, maa ngi leen di jot li mbooleem bokk yi fi ne yépp am nuyoo, ak mbooleem dayre bi, ak mbooleem ñu fi teew ci wàllu autorité bi. Waaye di jagleel ab nuyoo nag njëkk lépp délégation bii bàyyi ko ci suñ bàyyi Maam Mor Mbakke, te sëñ Fallu Mbakke mi jiite ko, te ñu wax fi kàddu yu rafet, ñi fi wax lépp ci aw turam ñu wax fi kàddu yu rafet, te ñu jëmmal bis bi koo xam ne luñ ko jëmmal fii yelloo na ñu jëmmal ko ci réew mépp, ndax fotooxaat yu yoonu murit moom la ko sëñ bi jagleeloon, fu bari moo fa ubbi yoonu murit moom sëñ Masamba. Ku ne ak la la Yàlla may, tawfeex ji ko Yàlla may ci sëñ bi. Sëñ Abdourahman Lo dadaa wax ne ci sëñ Abdou Xaadir laa ko toxale, sëñ Masamba di ko am tawfeex la, ndax sëñ bi moom waxtu woo ñëwee ci moom la matoon a dindi ci yow lépp dana ko dindi sax. Waaye sëñ Masamba sëñ bi daa njëkk ci moom ba coono boo fekk ko ci. Waaw, kon sëñ Masamba tawfeex la am ci sëñ Touba, moo waral mu may ko jataay bu mu toog bu jógee la sëñ bi tàmbalee woon ba la sëñ bi jeexale, bu ñëwoon toog ca keno bee nga ñëpp toog fii, buñ jógee moom la ñuy topp mu leeral ñu la sëñ bi doon wax. Te diirub dundam it fàttiwu ci dara. Yàlla may koy dawul waxtaani àdduna, waxi sëñ bi rek la daa wax. Waaw, kon noonu, kon lii ñu ko jëmmal fii daa yell ñuy jëmmal ko ci réew mépp. Loolu la liggéeyal Yàlla, loolu la liggéeyal sëñ bi ci yoon wi. Kon maa ngi sàkku ngeen jot leen ma sëñ Maam Mor nuyoo bu baax, sëñ Fallu yaag sëñ Baara ak seen rakk yi ngeen àndal yépp ak seen doom yi. Di bég bu baax ci jataay bi, di bég bu baax ci daje bi, di bég bu baax ci tawfeex ji am ci ñu tudde ko sëñ Masamba ñu fekki ko. Di ci teg nag ci nuyoo bi taalibe yi, mboolem waa daayira bi ñu ngi koy teg ci loxol Aliou Thiaw. Yéen waa fédération bépp, sëñ baa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen soññ. Waxtu bi dafa gudd, moo tax waxtaan xaju fi, dañ koy tënk rek nu mu gën a gàtte. Waaye nee na mi ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, ndax yëg na ne tey rek wax na ma ko, yëg naa ne ñu bëgg lislaam lañ, yëg naa ne yoon wi ñor na leen bu baax a baax. Kon nag yéen war ngeen sant Yàlla, te noonu leen ko sëñ Saliou daa seere la it. Waaw, kon nag sëñ bi dafa waxoon ne dafa mas a wax bis ne sama dara neenut, moo tax fu mu julli, fu ma def ab jullikaay def naa ko lool, koo ko xamoon def ko jataay la wax. Kon sëñ bi daraam neenut. Boobee ñu ko jaaralee fii nga xam ne ñu ngi ko jëmee gànnaar, mu ànd ak tubaab yi, bi muy jaar fii tubaab yi la àndal, muy guddig dibéer, guddig dibéer la jaar fii jëm Tiwaawan. Gaaw la jógee ca ngoon Daru Manaan, fanaan Njaaréem, xëyee fa nag wut si fii ci bëccëg gi la ak si fii, waaye Tiwaawan la fanaani. Kon ci bëccëgu dibéer jooju la fi jaar. Kon sëriñ bi julli ba mu fiy julli booba xam ngeen ne kenn kenn ci seen maam yi ko xamoon luy loolu xamut amut, waaye booba leen woo yéen ñëpp. Waaw, kon nag moom moo mel noonu. Ba mu jaaree Njaaréem it la wax ne suuf si woo na ma fi, danaa fi ñëw. Te booba ñoom it xamuñ dara ci diine ji, waaye mu ne ma suuf si moo ma fi woo, danaa fi ñëw. Kooku mooy Sëñ Tuubaa, mooy ki nga xam ne daraam neenut.
Loo ko mas a defalit du neen. Kon maa ngi leen di sant, di leen soññ. Sëñ bi nee na lim leen di soññ daal mooy ngeen gën a góorgóorlu ci taalibe, gën a góorgóorlu ci lislaam, gën a góorgóorlu ci boole seen bopp. Wa taxaawanu alal birri wa taqwa wala taxaawanu alal ismi wal udwaani. Loolu sëriñ bi wax ne taxaababoo fillaahi yaa ixwaani, bëggante leen ci Yàlla. Ndax moom kat lim am ba Yàlla defal ko mboolem lu mu doon tànn mooy xubbiye fillaahi wa buxdi fiihi li abdaya maa kuntu astafi. Sopp te Yàlla tax, bañ te Yàlla tax, nee na ci la ko Yàlla tànnale li mu bëggoon lépp. Kon nag buñ mënul lool it, nañu bëggante te Yàlla tax, di roy sëñ bi. Képp koo bokkal Sëñ Tuubaa na war moo la war a gënal sa bopp. Képp koo bokkal lislaam, li nga yéene sa bopp nga ko war a yéene. Kon loolu lañu Sëñ Tuubaa digal. Kon dégg nga mu ne wala tohaadoo man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah. Bu leen noonu képp koo xam ne gis ngeen gémmiñam di génne laa ilaha illallah, bu leen ko noonu. Kon sëñ bi nee na naa leen soññaat bu baax ci taalibe gi. Nee na ak taalibe nag mooy li ngeen gisoon mag ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa doon ko doxe ci melo ak ci jëfiin ak ci waxiin, loolu moo di taalibe. Amul dara luñ ci sosaat. Ku réer rek yaa réer laat sa bopp, waaye na mag ña doon doxe ci taalibe ci Sëñ Tuubaa xam nga ko. Noonee rek mooy yoon wa, amul lu ci mat a dolli. Fañ jaaroon rek ba am ci sëñ bi lañ ci am, buñ ca mënta àgg it nañ leen roy te xam ne loolu moo di taalibe. Kon Yàlla na nu Yàlla boole dimbale, defal ñu tawféex, defal ñu ndimbal, te ngeen gën a góorgóorlu rek ci xam ne kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa, foo yem bu ren bu déwénee da ngaa war a yokk. Loo diirit, loo diirit da nga ko war a jam. Waaw, kon loolu noonu rek mooy tënk bi. Waaw, bu ko defee nag ñi ngi nuyu autorités yi, maa ngi leen di nuyu, di nuyu maire, di ko sant bu baax a baax, di sant sous-préfet ci kàddu yi rafet yi nga xam ne wax nga ko fi te jàllale ko fi. Di sant bu baax, di ñaanit li nga xam ne yaa ngi koy ñaanlu, Yàlla na ko Yàlla defal réew mépp muy jàmm. Alxaafiyatu ci la lépp, ci la lépp xaj, mooy jàmm. Yàlla na ko Yàlla defal. Xam naa ne nag fàggul nañ ñu ko. Waaw, fàggul nañ ñu ko. Ay ñaan fàggu na ko. Waaw. Kon nag Yàlla na nu Yàlla dimbale bañ jariñoo ko te bañ a def dara lu koy karajal. Maire, maa ngi lay nuyu yow it bu baax a baax, di rafetlu kàddu yi, waaye yow xam nga ne loolu moom mënuma ci wax, ndax dama ne la shukra alal waajibi, man kenn waruma sant, li ma war dong laa doon def, kuy def loola war ak cant waru ci. Waaye nag tubaarkal teewut rek yéene ji maa ngi koy rafetlu, di ci bëgg bu baax a baax rek. Waaye nag man aajowuma ak cant de. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp nag. Waxtu bi dafa xat te ñun ñëpp xam fi ñu jëm xaw naa sori, kon wax ji moom nañ ko yemale foofu rek. Wa kullu aamin wa antum bi xayrin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Ñaan, ñaan. Nangu leen ñaan. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin. Barke Borom Tuuba. Amin. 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 Amin.
Dal leen ak jàmm ci Semacons BTP, di Sénégalaise des matériaux et de la construction. Da nga am projet de construction, ak Semacons BTP da ngay gis sa projet balaa ñu ko tabax. Plan 2D, image 3D yu rafet, exécution de travaux, lotissement, lépp ngi fi ngir tabax sa ëllëg. Yow mi nekk bitim réew, bëgg ñu tabaxal la ci anam bu wóor, jokkool ak ñun. Dañuy yëngu ci plan cadastral, moo xam ci sa kër mbaa ci sa tool, régularisation ci lépp lu jëm ci wàllum foncier. Mën nañ la defal devis bâtiment. Am nañu ay équipe maçon yu xarañ lool ci njiital Abdou Baro Thiaw. Lu wóor te baax rek ngeen di am. Ñu ngi nekk Dakar, route Front de Terre. Contactez leen ñu gaaw au 77 592 70 27 wala 76 344 17 94. Semacons BTP, de l'idée à la construction. Ak Semacons BTP daal, lépp ci xalaat gu rafet lay dooree ba ñu tabaxal leen lu yéeme.
هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وبحق ذلك الكتاب سخرني.
بظرف الحسنات.
سيدة للمحسنات.
Dal leen ak jàmm ci alimentation Kër Xaadim Yade et Fils. Ñuy jaay nag lépp lu jëm ci xeetu alimentation, moo xam muy ceeb parfumé wala non parfumé. Am nañu itam dëwlin, bépp xeetu dëwlin boo leen bëgg rek, boo leen ñëwee di ngeen ko fi am. Waaye itam dañuy jaay pomme de terre, di jaay soble, di jaay ay boisson gazeuse, moo xam da nga bëgg canette, lépp lu jëm ci xeetu boisson rek, boo leen demee alimentation Kër Xaadim Yade et Fils rek di ngeen ko fa fekk. Am nañu itam ay sachet ndox, maanaam ndoxu séwoo, ndox bi dàq ci ndox yi, bu mag ak bu ndaw, lépp loo leen ci bëgg rek, boo leen fa demee di ngeen ko fekk. Dañuy jaay en gros, di jaay demi gros, di jaay sax détail. Am nañu itam alimentation bétail. Kon nag daw leen gaaw, mi ngi nekk ci marché central bu Touba Refane. Boo leen demee di ngeen fa fekk gérant ba di marketing. Loo leen soxla rek ci wàllu alimentation, mu jaay leen ko ci njëg yu xéewale. Am na itam livraison, kon mën ngeen a def seeni commande, ñu livrer leen ko ba fi ngeen nekk. Woote leen ci numéro téléphone yi: 77 890 28 50 wala 76 666 04 54. Ak alimentation Kër Xaadim Yade et Fils, coono jeex na.
كل تقي.
Mu nekk une édition de relance, maanaam.